Sonko du Jomaay.
Ak a wér.
Lu waral nga wax loolu, Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko?
Koo xam ne leen rek la am ci àddina, daf ko tegoon ngir Sénégal mucc, mu yëkkati ko, mënoon koo ñàkk te Sénégal du mucc, te bu ko ñàkkoon it Sénégal du mucc. Suñ borom dimbali ko, la mu tegoon ñàkk ko muy bakkanam, Sénégal mucc. Mu yëkkati loolee ngir bëgg Sénégal mucc, mu dénk la ko. Suñ demee ba naan dañ leen di jubboole ak ñu ngi leen di defare rek, daanaka kooka du kooka, kii itam du kooka. Fi réew mi tolloon.
Vas-y, vas-y, demal.
Fi réew mi tolloon ci Sénégal, amul kenn kun koy nittee, mooy ku nekk ci diaspora ak ku nekkul ci diaspora, mooy ku connecté te Sénégal ñor la ak ku connecté wul te Sénégal ñor la sax, xam nga ni réew mi am na ku ko sowe, te ki ko sowe kenn dong la. Te li tax mu sowe ko, daa am ci koo xam ne moom la jëloon jaar ko ni mooy man maay moom, mu yëkkati teg ko ci loxoom. Mbir mi di dox ci loo xam ne matagul 2 at ak coppi ko am ci ba ña nga doon geeral nga nekk ak ñoom, defal leen favori, ñi taxoon nga ñëw fi nga nekk, nga bëgg leen a def outsider ba nga yóbbu leen tokaar. Kon am na lu xew.
Kon su ma déggee ci say wax, jàpp nañ ne kon dañuy jàpp ne Jomaay dafa wol wala.
War a gën a sedd li Jomaay nar a def population bi, nar ko def patriote yi te nekk ci te di ko dox, war a ko gën a sedd.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Bi mu sampee ndënd yi ak léegi, nu yóbbu ko palais de la République, mu yor réew mi, doxalin wi muy doxal, patriote yi ñëpp dañoo amul bëgg am cofeel Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ba li nga xamante ne bi képp ku nekk ci combat bi yaa ngi koy def, même bu dee naka su dul noonu sax, du ñu bëgg nit ñi fésal ko, ndax bëgg gunu bëgg projet bi, waaye ndax bëgg gunu bëgg Seydina Ousmane mu sell mi. Jomaay bi mu nekkee palais ba léegi, ci li ko neex la nekk ak boppam, nekkatul ci projet bi te nekkatul ci patriote bi.
Dafa am benn baat boo wax léegi nii, nekkatul ci patriote yi, nekkatul ci projet bi. Foo ko teg?
Dëgg fi ma teg, nekkatul ci patriote yi, nekkatul ci projet bi. Te patriote yi yaakaar naa mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, te projet bi yaakaar naa mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Te bu demee ba nga xam ne Seydina Ousmane mi ko ne woon demal palais, man nekkal la ci askan wi, lu nu buub xëpp ma, kuy saaga man lay saaga, bu ne doxul Seydina Ousmane la ñuy wax, te yaay yor big bi di signé, te Seydina Ousmane dem ba sa diggante ak moom mu am ci ay lënt-lënt, kon nekkatoo ci projet bi, nekkatoo ci patriote bi.
Dafa am beneen baat boo wax léegi nii, da nga ne dafa ne ko demal ci palais bi, man ma nekk fii, buñ may saaga ñi saaga ma. Mais ñi dégg Ousmane Sonko moom tamit mu wërbati ko, mu ne Jomaay yow man dañ may saaga te lii mën nga ko arrêté te arrêté woo ko. Ki waxoon ne bàyyi leen ñi saaga ma, après wërbati ko ne boo leen dañ may saaga te waxoo ci dara. Foofu luñ ci mën a comprendre?
Ñu ngi ko mën a comprendre loo ne man Mouhamed yaay sama xarit, ma yebal la Dakar, wutal la place ngay liggéey, ma toog dëkk ba di bay, te lu ma for jox la ne la jëndal ma renforcer sa place, renforcer magasin bi. Te ñi nekk Dakar ñëpp leer na leen ñiy toog sa magasin bëggunu ma. Bu nu wëlbatikoo di yëkkati ña man mbir di ko buub di ma saaga, te ku la tudd nga réglé ko, te ñi may tudd réglé woo ko, kon kooka jërëtu la joxe sa ginnaaw ñu di ci dóor ngir moom.
Daoud.
Naam.
Bàyyil ma continuer li ma bëgg wax sax, bàyyi ma wax ko fin bi, bàyyi ma wax ko fin bi. Waaw, kon jàpp nañ, kon ñun ñëpp mën nañoo jàpp tey patriote yi. Est-ce que buñ demee ba nga xam ne nii tey Jomaay wëlbatiku na et jubóo ki nga xam ne nii moom mooy Ousmane Sonko, jàpp nga ne bu boobaa ñun ñëpp, parce que li Ousmane Sonko bëgg rek ñun ñëpp bëgg nañ ko, kon bu jubóo Ousmane Jomaay ñun mën nañ koo bëgg, mën nañ ko continuer waaye bàyyiwaat lépp continuer bëgg ko, wala nu muy demee noonu?
Mouhamed, Ousmane Sonko bu juboo waatoon ak Jomaay, sang Jomaay ba mu set, taxawal ko ci kani patriote yi, bët bi ñuy gis a Jomaay ak ban ko daan gis a moo dul bokk. Te Ousmane Sonko mënatu la wax ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ju gën a wér, wax jama ko waxoon kaso ba, wax jama ko waxoon azalaay, wax gim ko waxoon bi ni campagne ci 10 fan yi, yëkkati réew bi teg ko ci loxoom. Amul beneen wax bu mu mën a wax, wax bu gën a dëgër wax boobu, wax ju ñuy waxaat. Te fu xuloo wartaam su jubboole amee rek yàqu-yàqu am na.
Kon duñ ko jàppee comme bët yi nuñ ko doon xoolee bu yàgg, duñ ko jàppee noonu. Lan moo ko waral? Lan nga yaakaar?
Li ko waral mooy yaakaar ju jóge ci kunu yaakaar, mu jël yaakaar ji dénk la ko. Jomaay jël yaakaar ji fa yaakaar ja nekkoon te yaakaar na ni mënul nu ko doxal, ñu récupéré ko ci ñoom, dénk ko ko moom Jomaay. Mu ni yéen ñii ma joxoon yaakaar ji, du ngeen dara ci yaakaar ji, ñële lay dem àndal doxal ko. Kooku mënatul koo sang ba yow mii def sal sa life, xam nga ni Diomaye Faye ak bët ba nga doon xool Jomaay ak bët bi nga koy xool bokkatul. Kooku mënatul nekk ci àddina.
Wa mais Daour, tey ñoom dañoo nekkoon kaso. Et mu tànn ko. Mais am na ñoo xam ne ñu bari nee nañ am na kenn ku génn wax ko. Nee nañ Sonko tànnul Jomaay. Loolu lan nga ci mën a wax yow ci boobaa?
Non, loolu ki ko wax xelama ni toll. Sonko bu tànnuwul Jomaay, Sonko du complexe, du naafeq, du wax ci kaw di wax ci suuf, te du def lu mu narul, te itam kenn mënu koo gondi ci lépp loo xamante ni suñ borom dénk na la ko, mu daje ci yow, daje na ci moom, wala mu daje ci yow lu ko ëpp. Kenn na ko jëralu wax na ko su du noonu, te kenn tamit jëralu ko def loo xamante ni day wax ci kaw di wax suuf. Bu ko tànnul woon du demee nii. Sonko jamono yooyu suñ borom da ko jox nguur, mu jël nguur gi jox ko Jomaay, te keneen kum tànnoon ku dul Jomaay it yaay dem pale.
Daour, tey buñ gisee nit koo xam ne nii musta gañee dëkk ba mu nekk, mu wër ko lu bari yoon, am keneen ku ko gañe, mu xëy suba ñu jox ko réew, diggante ka ko jox réew mi wala ka ko jox tey ka tax mu mel ni mu mel tey, ñaari nit ñooñu nan lañ war a demante, wala kooku nan la war a dem ak keneen ki?
Noonu diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waratuñ woon doon ñaari nit. Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, slogan boobu ñu campagne réew mi moom lañ waroon a dunde. Palais bi kala fee dugg, wala képp koo xamante ni bi dugg nga ci palais bi, yitte jooy mën a dox, boo nee bisimilah, Ousmane Sonko ni la kaay. Serigne Babacar Sy da daan wax naa sama fenkat du yendu ci ker, man Babacar ma yendu ci naaj. Diomaye waratu la déglu ku Yàlla bind. Lu ci mën a am, buñ ko nee xiitim ci palais bi muy ak lu mën a dox, boo nee bisimilah laal bouton bi rek, mu ne gaynde gu mag gi, borom yéenu jure ji, bisimilah, am nañu gan, ñu di ko déggandoo, ñu di leen waxandoo. Mais boo demee ba nga xamante ni bi ki tax nga doon li nga doon ba nit ñi di la soxla, bëgg la féetewu, te ñi lay féetewoo danoo waxoon ni matewoo ko te mënoo ko, amoo compétent bi te dangereux nga ci réew mi. Suñ demee ba di la jéggi, lii nuy wax tey du dëgg, lan doon wax bu njëkk mooy dëgg ci ñoom. Ki nga xamante ni bi nag moo ni mata na ko, am na compétent bi, mën na ko yor, te nguur kenn du ko jàng fenn, teg la ci jub, jubal, jubanti, teg la fi nga ne. Boo wëlbati ko di wax ñeneen wala ngay wax keneen, kon Sonko mënatu la doon Jomaay, Jomaay di Sonko. Bu Jomaay doon Sonko, Sonko di Jomaay, amul lenn lu nit di wax loo xam dañ koy nettali Sonko. Day toog, Jomaay toog. La góor gu tedd gi waxoon borom Tiwaawan: sama fenkat du yendu ker mukk, may yendu naaj. Te man Babacar, ku ma yéene dee, ma yéene la nga dee ba wow koŋ.
Jub, jubal, jubanti wi wax nga ko ci say wax. Ñi gis na ni ki nga xam ne nii moom mooy Diomaye Faye dafa waxoon ne képp koo xam ne nii gis nga lu nit def, loolu moo tax mu def li nga xam ne nii moom mooy day def benn projet boo xam ne lanceur d'alerte lay doon. Ñi gis kaawu Mimi Touré. Ñi dégg ci li mu wax, nee na moom moo ko wax, nee na li nga xam ne nii rapport bi ko jàpp dañ ko commandité. Te rapport boobu moo jàpp ñeneen ñu bari ñu nekk ci kaso bi tey. Te moom nee na jub, jubal, jubanti lay def.
Maa ngi tuub de.
Loo Waaw, jub, jubal, jubanti la nekkee.
Maa ngi póot.
Yow loolu boo ko déggee ci ñaar yooyu, lan la lay jàngal ak ndax ci jub jubanti la nekk ba tey wala déet?
Mohamed, maa ngi tuubaat ci kàddu gi. Jomaay kilifa la ndax moo yor réew mi, waaye nee naa la ba mu defee mbiiloo ak mbaaloo ak Ousmane Sonko, leneen luñ la waxati ni Jomaay ya ko wax jërëtul nga di ci werante. Te guddi yi ñu toll naa la bëgg a xamal ni la nanu xippi suñu bët ñun ñëpp tey xool te xam ni sañ na lu ne. Jomaay moo waxoon 2022 ni képp koo xamante ni bi wax fi Mimi Touré lu ne wax na ko fii ci réew mi, article yaa ngi fi, boo ko tapé daa ko gis. Mu génn ba tax ñu ne dañuy créer ay lanceur d'alerte te dinañ leen protéger. Tey mu génnaat démb, dégg nga waa kii bi nu mu tudd, waa Pastef yi demoon, muy waa bureau politique, ñu ne Jomaay nee nañu Mimi Touré dossier bi Macky Sall moo ko maanaam moo defi pexe rek ba am ko, mais wërta am dossier ci maanaam ñeen ko mën a misaale ba wolof bi dégg ci maanaam dossier Mimi Touré wërta am dossier, te loolu du dossier Macky Sall moo defoon ay ñoñam. Kon ñi nga xam ne ñoo yor cour yi di def wàllu dossier yi, kon maanaam mi ngi leen di commencé suufeel te mu ngi leen di commencé taqal. Waaye nag lu suñ góor gu tedd ga waxoon ni gémmañ guy nàcc te mbuuraanul borom li muy wax jàmm du bari. Te Jomaay dafa laal laalaake ki ko lebal lem, lebal ko jàmm, lebal ko tawféex, te yéene ko lu ne, yéene ko bu yëkkati Jomaay wàcc boppam. Seydina Ousmane fu mu dem ni président de la république nee na yëkkati boppam, yëkkati ko bañ ca kaw wàcce boppam. Kooko boo demee ba bëgg ko wor, boo jàppee ni say pexe dina jub, mën nay commencé di neex, waaye caw naqar rek lay mujj.
Daw da ngaa waxaat léegi nii, waxaat beneen baat bi maa ngi koy waxaat, muy wàllu wor. Fan nga mën a teg ne Jomaay mi ngi wor yow ci say xalaat? Parce que nit ki Tuumaal ko ne mi ngi wor te amoo fenn foo ko teg tamit, yaakaar naa ne dafa garaaw.
Lii war gi gën a rëy, Abdourahmane Diouf, yumpaañ tante Mimi Touré, ñoom ñaar rek doy nañ exemple. Bu Jomaay demee ba toog ànd ak ñoom, installé leen ci gouvernement bi, doomi soxna Xadi Ngom ji borom yéen a juré ni ñii mënuma ànd ak ñoom liggéey ndax seen loxo setul. Bu ci insiste amee, war gi gën a rëy ci àddina rek, jour boobu mën naa commencé avant yeneen.
Tey ki nga xam ne nii moom moo ko yoroon, mu doon président Pastef. Tey Jomaay yi toog ci benn ndaje bu wax ko ne moom daal yow la ñuy fal, yow lañ bëgg fal te yow yaay fal. Wax ko Ousmane Sonko. Ñëpp dégg ko ci benn meeting. Koo xam ne nii bu waxoon ñu bari def ko. Mu dem ba nga xam ne nii xamatul ci yow dara te moo la fal. Mu dem ba ci biir toog ci mbooloo wax, ñëpp dégg, mu ne: "Hey, yow mii man maa la fal." Ñëpp xam na ne moom moo fal Jomaay. Tey bi ñëpp bañee, moom mu ne ko: "Yow, man yow laa bëgg." Mimi léegi mu ne ko: "Man nag bëgguma yow, bëgg naa nga jiite ma ndax yaay président de la République, waaye bëgguma kii jiite ma ci parti bii muy Mimi Touré." Waxul turam, waaye ñu ñëpp jàpp nañu Mimi Touré lay waxal. Tey buñ demee ba nga xam ne nii ci suba si mu wax ko ci mbooloo, kooku weddi ko ci mbooloo ne ko li nga bëggul la laay def. Tey lan lañ mën a jàng ci diggante boobu?
Waaw, mooy waxi wolof ji, yenn saa yi mu làmbatu loo xam ne day dëgër këcc, mais da koy fexe indi ku yar sam koy ba mu màgg, yow lay jëkk a mbëkk. Te 2025 ñu nekk ci di laaj di war a dugg 2026, képp koo xamante ne bi toog nga bu la ne woon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dina joxe ndigal wala mu joxe ordre ci parti bi, nit di ci werante, doo ko gëm. Loolu koo ko waxoon nii nii du ko gëm. Moom la suñ borom jox, maanaam bu fekkoonte ni bi ak palais day kun ci réew mi, man la kun gi moom la ko suñ borom jox, ku mu joxoñoon nga yor réew mi. Kon bu deng-dengal amee rek wala wax di waxaat di am, Jomaay moo wàcc li taxoon ñu fal ko, moo wàcc fi taxoon ñu ànd ak moom, moo wàcc li tax sénégalais yi àndoon ak moom jox ko réew mi. Mu bëgg a jëli weneen ñàll pour fii mu nekk lu ko fi indiwaat. Te fii mu ne li ko fi indiwaat doy pexe ñee mu àndal pour topp leen, ñooñu mënuñu ko fi indiwaat. Suñ ko fi mënoon indiwaat duñ fi jóge.
Waaw, man waaw kay, foofu da ngaa wax ne ñi ko Jomaay mooy président de la République.
Tous les citoyens sénégalais.
Mu nga léegi ñi gis na ni moom dem na ba xalaat wala toog xam na ni ne nii man Mimi Touré moo ma doy, parce que bu demee ba ne bu jëlee Mimi Touré rek ne Mimi Touré moo ko doy pour mu jiital ko parti benn coalition, est-ce que dañoo jàpp ne coalition boobu muy mu bëgg Mimi Touré jiital ko moom la bëgg, moom dafa bëgg def li nga xam ne nii moom mooy 2029 wala bëgg def, dafa bëgg dem élection wala déet? Jàppuñu loolu.
Boo tollee ci togg ndekki, soo bëggee taal ab añ akub reer, lan moo ko fi jar te xëyoo fenn? Nit ñi toll ci defar ndekki, nga bëgg ni da ngay toggaale añ, togg reer te xëyoo fenn. Mais waa kër gi war nañoo tiit, laaj la lan moo xew, lan moo tax coalition Diomaye président indi la palais de la République te jiite woo ko. Yaa bi nga faloo nga ni démissionné nga ci parti politique, da ngay liggéey pour réew mi, ñu nangul la ko. Ñu dem doxal lu matagul 18 mois wala 19 mois, nga bëgg ni da nga bëgg président coalition Diomaye président, da nga koy jël ñu réformer waat ko, defaraat ko, nga jël Mimi Touré mu jiite ko, te ñii ko jiite woon di dund. Te li nga xamante ne bi njiit la waroo koo tànn, doxalin wa itam soo yoon nekkatu ca, ndax maanaam dañ la caa jiitaloon pour nga doon sa candidat pour nga doon président de la République. Woowa doxalin nan ko xool diggante ndékki ak añ. Waaye sëñ bi, boo fa toogee reer, xanaa daa am foo jëm.
Waaw, léegi ma laaj leen, ma laaj la Daour, ki nga xam ne nii dafa doon président de la République, te ki nga xam ne nii moom mooy Ousmane Sonko nee na moom nguur taxu koo jug. Buur bëti ko Diomaye mi ngi moo doon président de la République. Lu tax yéen patriotes yi, ma génne gum si sama bopp, ngeen di xalaat Ousmane Sonko 2029 te mënuñoo wax ni Diomaye, comme Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ñi mën koo continuer rek bàyyi Diomaye mu continuer ko wala déet?
Mohamed, ma xamal di la xamal lu bëriwul. Yàlla saa bu dajalee mbiram bopp bu ko attan la koy yan. Te projet bii di projet Pastef pour war a génne Sénégal ci guute yi, boppu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye attanu ko. Ku sell ka gaynde gu mag gi da ko récupéré woon pour rawale projet bi, moo tax mu yëkkati ko jox ko, mais du Diomaye mooy doxal projet bi. Gaynde gu mag gi, borom yéene juré ji, moo attan projet bi. Te heure bii nii tembe tembe bu du woon galgal yi am fekk mu yor réew mi, yii ngay dégg ci réew mi yëpp dootoo ko dégg. Barke alxuraanu karim, ndax mate na ko, attan na ko. Te xoolal li fi jàll Mbàkke, projet Mame Mbaye Niang ak yu baree bari jàll ci digganteem, mu ànd ak dal. Kooku luñ ko yan attan na ko, te gaañu kooku ci yanoon mu jooy.
Waaw, léegi ma laaj leen tey, 2 ans ngi nii, yaakaar naa ne ñoom ñu toog ci gouvernement bi. Lan ngeen jàpp ne nii tey Ousmane Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane Sonko? Kon mën nañoo wax ne Jomaay deful dara, Ousmane Sonko deful dara, ndax non, mënuñoo wax loolu, mais dama bëgg laaj rek, question la ma bëgg laaj tey: Jomaay lu mu def fii ak 2 ans yi? Est-ce que am na jéego yu mu teg ci wàllu projet bi wala déet?
Non, plan de redressement bi ñu tegoon, plan de redressement bi ñu teg ni dañu bëggoon a demee tamit économie Sénégal, ñu fexe ba Sénégalais bi defal ko boppam. Ba ko sell ki ñëwoon fii ci Milan, ñu gis nga li fi génn ci ay milliards. Bi ñu yoree nguur gi ak léegi, FMI joxu leen, kenn joxu leen, ñu ngi liggéey teg réew mi ci jàmm di fay. Mais ki nga xamante ne mooy chef de gouvernement accompagné ci lu mel noonu, mais dafa nekk loo xamante ne bi leer na yoon wi war na mën a dem, te yoon wi Sénégal attan na ko, te Sénégal mën na cee génn. Loolee xaw a neex rek, ndax sa chef de gouvernement am na yéene te nit ñi bëgg nañ ko. Ñu ne la man ngaa war ga rek nga ni monte suukara guma. Te réew mi fii mu tegu, am nañ ci yaakaar ju wér ni bu ko continuer, ñoo ànd ci liggéey muy dox ci ndigalu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, parce que Seydina Ousmane du jiital Jomaay ba pare di ko teg naka sudul noonu, wala ma di ko teg leen luy indi ay jafe-jafe. Ousmane a gën a sonn Jomaay te jiitewul réew mi, mais moo jël ci jiite réew mi jox ko réew mi. Moom la ñuy xas, moom la ñuy teg naka sudul, moom la ñuy def lépp bañ na ko Jomaay kenn du ko tudd. Mais kii ngeen tegi mbir, mais àndal ak moom. Lu tax nga bëgg infiltrer ko, dootul xam lu xew, nga wut sa nit yi bees Mouhamed. Loolu képp ku mën a doon sa kër googu, boo demoon nii nga yore kër gi di dundal njaboot gi, takk soxna indi ko fi, jur xale yi, boo demoon ba kër gi xamatoo fi dara, lu ñuy wax gone yi seen yaay leen yi ngunum ngunumel, boo ñëwee nu noppi. Bu fekkente ne bi jëkk nañ laa ñëw, bala ngaa ñëw nu tëdd, sëñ bi bu yàggee di nga toji kaas ci kër gi baa nga ubbi bunt yi bàyyi ko noonu.
Ñi am benn wax bu ñu déglu, nga indi ci sa xalaat, moom ma tegal la ko, nga indi ci sa xalaat képp rek. Dafa am loo xam ne nii dafa.
Mooy daanaka coalition bi may mi ngeen di gis ci kaw, waaye la ca suuf lépp Maymuna.
Maïmouna Ndour men.
Maïmouna Ndour men.
TV.
Waaw.
Moo ko tëgg.
Jox na ko passeport diplomate, moo koy entretenir politiciens yi yëpp. Ma Diomaye lim nekk yéen xamu leen ko.
Tey ay waxu ki nga xam ne nii mooy Cheikh Bara Ndiaye, nee na Maïmouna Ndour Faye dañ koo gisoon ci benn ma tegal la, ma waxal la ko fii, c'est-à-dire dañoo tëjoon ñaari télévision yi ñu tëjoon. Maïmouna Ndour Faye moom ca la bokk ci télévision am.
Bien sûr.
Ka ko tëj ci premier ministre la dépendre. Mais CNRA ci boppam, présidence directement la dépendre. Mais biñ toogee, CNRA moo wërbatiku ne ni hey, tijji leen la nga xam ne nii moom mooy télévision yi ngeen tëj. Te Maïmouna Ndour Faye wax na ko avant ñoom ñu koy wax, ne leen yéen nekkul yéen ñu war a tëj. Kon dinaa dem fa nga xam ne nii foofu la ñi tijji, ñu ñi tijjee leen ko. Muy benn. Deuxième bi, ma dégg wax ji nga xam ne nii Cheikh Bara Ndiaye wax na ko. Am na passeport diplomatique, lu ko waral xaw ma ko, peut-être xam naa mu doon journaliste. Mais tey wax yi yëpp ñu ko déggee ci Jomaay, ay nitu démbam dafa mel ni da leen a fàtte wala déet?
Non, musu
wala fàtte ay noonu démbam.
Musu leen woon a fat. Maanaam dafa mel ni comme par exemple combat bi ni ma ko gisee, Jomaay ay noonam la gën a xam ay soppeem, ay noonam la gën a xam ay soppeem, ay noonam la gën a faale ay soppeem. Ñi ko bëgg ba ànd ak moom andi ko fii, moment bii ñu toll ñooy noonu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñi ko doon xeex naa matewu ko te mënta yor te mënul nangam te lii ñu ko jox du mbiram, ñooy soppee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam bu fekkente ni bii ci misaal ni ma la ko mën a waxee, ñoom Maïmouna Ndour Faye ak ñi nga xamante ñooy Abdourahmane Diouf ak Tanta Mima Touré, moment bii ñu toll ñoom ñooy patriote yi. Ñi nga xam ne ñooy patriote yi, moment bii ñu toll ñoom ñooy waa APR wala ñoom ñooy waa nguur gu jëkk gi. Moo tax données yi fi ne daa sensé, li baax lépp ci ñoom la jëm, waaye ne leen leer ni ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi limité lépp ci patriote la jëm, incha Allah, te daana ko dund bientôt.
Li nga xam ne nii moom laa la bëggoon tegal.
Président Diomaye Faye.
Oh.
Dem naa fekk ko mu toog.
Dëgg la.
Parce que lii xew ni moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. Li tax defu ko nag, loolu c'est une autre question.
Waaw, dafa ne lii xew moo doon jamono jim koy wax mooy saaga yañ koy saaga, wax ju ñaaw dañ koy wax te mu am njaboot, moom mu am njaboot. Et wax bi nga xam ne wax na ko, ma àggali ko, après nga wax ci sa xalaat. Kiy wax nii Tey balaa ma ñaari question rek laa lay poser d'abord. Kiy wax dafa mel ni ki muy waxal xamatu ko. Dafa mel ni ki muy waxal noonam la tey. Tey mu ne ko su ma sañoon lii di xew nii mënoon nga ko arrêté te arrêté woo ko. Tey booy ànd ak nit mu demoon ba lu mënoon a arrêté, ñi lay saaga, mu toog di la déglu te waxu ci dara, te kii mel ni ku sonn. Te nitu démbam bi dafa mel ni jàppale wu ko. Tey nit kooku lan moo waral mu def mu doxalin bii muy doxalee? Muy benn, muy Jomaay. Deuxième bi mooy ki nga xam ne ni moom la dal, muy Ousmane Sonko, ci fan la ko mën a yóbbu ba mu def loo xam ne nii peut-être nit ñi duñ ko yaakaare?
Non, Ousmane nitu principe la. Te itam dafa am loo xam ne lancé na ko, moo ne Yàlla la gëm te Yàlla la wóolu, te bu dogalee lu neex, alhamdulilahi rabbil alamin, bu dogalee lu naqari, alhamdulilah ala kulli haal. Mënatu la salit te Jomaay mënatu ko teg yenn yennaan yi ba tax mu génn poussé wu. Te Ousmane, li ñu koy ñaan mooy bu mu bàyyi, bu mu abandonné, ndax projet bi projet am la, moo ko xeex bi mu mitee, moo toxoñoo kaani gi, moo naanoon poobar bi, te moo doon noyyi la ko sali ak lu mën a xew ci àdduna na nekk ci ruxam, ndax bëgg Sénégal ak yaakaar ji Sénégalais yi am ci moom, mu taxaw boole li ko neex ak li ko naqari. Donte day làqatu ci néegam sax di jooy, mu jooy ba xolam sedd, mu pompaat ay rangoñam, sol ay yéreem, ñëw continuer liggéeyal Sénégal. Mais xam ne ni Jomaay ma woon woon ni na, xam ne ni Jomaay mam yëkkati woon ni ko yaay man maa yow woon di na, xam ne ni Jomaay mi mu àndaloon génn kaso bi ni ko demal jiitu ji ma, ma làqatu ba nit ñi tudd la ma doog a génn, xam ne ni Jomaay mooma won ni na, xam ne ni Jomaay mi mu àndaloon ni ko demal fii demal faa won ni na. Jomaay ma taxawoon Kër Massar yëkkati woon micro bi ni kii mooy suñu candidat, moom la ñu yaakaar te duñu nangu ko la sànq te duñu ko nangu, xam ne ni Jomaay mooma doon wax ak Jomaay mii won ni na. Xam ne Ousmane nit ku sonn la ci réew mi, te ñun patriote yi dañoo jàppoon ni bu ñu xësee yor réew mi, Seydina Ousmane Sonko mi sell mi, bu doon wenn weer sax aw yaramam dina ko noppalu ak ab deram. Waaye bi Jomaay yoree réew mi la gën a pire, la gën a métti. Moo di la Serigne Ngagne waxoon waaja ba mu ko ne da ngay roñ soble bi, boo paree nga roñ saakoy suuf yi, boo paree nga déplacé ciment bi. Serigne Ngagne ni ko yow yaa ngi wax waaye yëgoo ni man bàyyi naa bu yàgg. Waaye Jomaay ba mu bàyyee Serigne bi moo yàgg, bàyyi na bu yàgg.
Kon jàpp nañ ne Ousmane, ki nga xam ne nii mooy Jomaay, bàyyi na parti politique, bàyyi na li nga xam ne nii moom mooy Pastef. Loolu nga bëgg wax?
Jomaay bàyyi na Pastef bu yàgg.
Boo ko fan nga ko teg ci wax bi nga wax
Ci aw doxalinam. Mohamed, biñ la nee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné na 154% ci la jël ci premier tour, ci amul déng-déngal. Yow jàppoon nga ni Seydina Ousmane Sonko seen kenn dootul teg ci dëkk bi di xotti war ma, muy yow ak sa morom. Te suur boobu la gën a yokk, saaga yi ci la gën a bari, te amul benn yoon boo xamante ne bi. Mais xoolal ma campagne député yi, waa kër Barthélémy Dias benn carré Seydina Ousmane Sonko ak njabootam gàncay nit doo leen ay jaas yi. En tant que premier ministre bu Sénégal dem ba dënam fees, mu taxaw ni dañuy dem seeti Barthélémy Dias këram, dañu mujj ko avancé wu dem ba ci moom. Mu wax ministre de la justice, wax ministre de l'intérieur, wax président de la république ni ko lii mën ngeen ci dara te def leen ci te sama njaboot la ñuy dóor, ñoom la ñuy toroxal te ñoom la ñuy indi jafe-jafe, ba ci bu ci wàllu tëj sax njabootam la ñuy tëj. Kon Jomaay ba mu bàyyee sëriñ bi yàgg na, te loola waroon na dakk.
Tey ki nga xam ne nii nañu dem ci Mimi Touré, ab rapport moo ko épinglé ca lañ wax. Moom mu dem wax na ni ci biir mbooloo, nee na rapport bi nga xam ne ni moom moo ko épinglé dañ koo commandité. Loolu laajoon naa la ko sànq, mais dama bëgg laaj la ci beneen façon, mooy tey Mimi Touré moomu lan la ko mën a indil moom mi nga xam ne da koy làq fi mu toll nii te doon wax ci jub jubal jubanti la nekk?
Non, Mimi Touré li mën a indil Diomaye mooy yokkal ko ay noon, te ñi nga xamante ni bi itam mën na koo indil it ñi nga xam dañoo bañ Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, te bañuñu ko ngir Sénégal, dañ koo bañ rek ngir seeni intérêt. Ñooñu suba suba boo déggee ni Mimi récupéré na leen yóbbu leen ci Diomaye, bu la ci dara bett. Mais loo xamante ni ci wàllu avantage politique la, te loo xam ne wàllu njariñul Sénégal la, ci loo xam ne wàllu njariñul sénégalais yi la, Tata Mimi mënu koo jox Diomaye, amul benn rendement bu mu ko ci mën a jox, amul lenn itam lu mu ko ci mën a rendre compte. Ñoom ñëpp ku ci ne sa compte nga tal, waaye compte woo sénégalais yi.
Mais lan lañ ci gagné kon Diomaye ak nañ ko xamee ci intelligent bi mu am ak wax ak tey bi mu am, est-ce que ñun mën nañ ñoo gëm ne ni ba tey, parce que nag wax dëgg Yàlla dégguñu mu wax benn baat, la ñuy dégg lépp mooy li nit ñi di wax nii. Nan lañ mën a gëmee benn ci wor gi mu wor, wala nan lañ mën a gëmee ni moom ak xel mi mu am ne dafay def li nga xam ni muy coalition wala lu mën a doon? Nan la ñu mën a loolu la lañ ko mën a gëmee? Parce que am na yoo xam ne tamit mën nañ koo comprendre.
Xel moomu mu am bi muy nekk Pastef la nit ñi jàkkaaroon ak doxalin wi ba lu bari projet bi da ko daan muur. Waaye xel mii ngay naw du xel muy jariñ Sénégal, ndax mama bii ñu toll mu nekk fii ci palais bi, ànd ak ñi mu waroon a àndal, wàcc fi ñi mu waroon a àndal, ni leen ñu ànd ak ñeneen. Kooku boo fi nekkee di naw am xelam, man am xelam nawatuma ko. Boo fi nekkee di naw aw doxalinam, man abu doxalinam nawatuma ko. Seydina Ousmane Sonko mu selli moo waroon doon giddam, moo doon waroon doon ay bëtam, moo waroon a doon ginnaawam, moo waroon a doon taxawaayam. Man d'accord naa ñu ni Diomaye kat ak Ousmane Sonko jubóowuñu ndax daa am terrain bu mu bëgg a jënd, Sonko lànk. D'accord naa ñu xuloo ñun Diomaye kat ak Sonko jubóowu ndax daa am soxna su bëggoon a takk, Sonko bañ. Waaye ñi nga xam ne danoo sàcc alalu Sénégalais yi, mu ni leen ñii mënatuñu ànd ci gouvernement bi, nañ leen génn ci gouvernement bi. Te ñi nga àndaloon xeex moom ngay teg ñu mën a gouverner, mën a liggéey réew mi, projet bi mën a àgg fa mu jëm. Nga ne ko duma ko def, ñii ñu épinglé lay jël teg ko sama wet, yéen ñeen épinglé wul wuti leen fu ngeen jëm. Sëñ bi kooku man bu nit ñi ne am nam xel, kon damay jàpp ne amoon nam xel mais amatu ko.
Jàpp nga ne nguur tey ak li xew lii lépp, nguur dañ ko joxe wala déet?
Nguur képp ku koy joxeti dina ko xool, te lii dina jaral ñu bari dootuñu ci mën a am sens. Te itam nit ki nga am tuddanteeg moom njaboot ngeen di dund, li mu lay wan rek moom nga mën a gis. Waaye lu góor gi waxoon sëñ Babacar Sy ni ko amagul xel mi day sel te lu mu tracé day jub. Li nu gën a rey loolu rek moo nu indi problème bi. Waaye doxalin wi muy dox moom leer na ko bu ko doon dox ak Seydina Ousmane wan ko ñu teel a am doxalin yoo xam ñi ngi koy doxal lii mukk sa gaynde gu mag gi du ko tànn. Waaye confiance li tubaab bi di wax rek, ki nga wóolu rek moo lay lor, ki nga wóoru moo lay lor. Waaye nag ki nga xamante ni bii ñàkkul ay daggikaay te am na ëllëg yu mu bayee, mag ñi nee na boo dee yàqu toolam na nga ca def ndànk, ndax mbooloo mi mu am xajuñu ci sab tool, te bis mu duggee sab tool nga xam ne ñoo la dàq bay. Te gaynde gu mag gi li ko suñ borom dimbalee mooy Sénégal yi dañ koo bëgg te du leen nëbbu, te mi nga ànd ak ñoom ci jaal xaq wa saal baatilu dëgg du moroom ay caaxaan, te lu mën a xew day génn wax ko publiquement. Li ma la loo waxoon sànq rek, waxul ci suuf rungumaatul, looloo tax population mu téye ko ba nëgëni. Mais bu doon wax ci kaw wax ci suuf, li mu amoon lépp da koy ñàkk.
Dafa am loo xam ne nii dawul wax nga ko. Tey ka nekk ak yow rek moo mën a xam nan nga mel.
Dëgg la.
Ak sa dayoo.
Dëgg la.
Tey jàpp nañ ne ki nga xam ne nii moom mooy Jomaay xam na dayoo Ousmane Sonko, su ma juumul.
Non, du ko laaj kenn ci àddina.
Waaw, kon boo nit bu xamee sa dayoo, est-ce que bu boobaa xeex ak yow du ko préparé wala jàppoo noonu? Jàppoo ne ci bu fekkee xeex la rek Jomaay xam na ko, comme bu ko xamee, est-ce que jàppoo ne dina ko préparé ci xeex ba mu ko war a xeex ak fa mu ko war a xeexee? Ndax ki ngay xeexal boo ko xamee xam fa nga koy jaar, ci sama xalaat.
Waaw, ki ngay xeexal, xam nga góor gi dañu woon day bëre, te bu nee da dalay yanu dóor ci suuf. Mu jàngal ko dongo bu mag bi ni ko da rek laay daane mbër yi. Dongo bu mag bi añ ba suur, sëriñ bi ni génn tel, mu ni da ni ko da ni ko dar sëriñ bi ni ko di ni ko daddi. Jomaay lu mu bari bari xam-xam, am na lu mu xamul ci borom yéene juree ji, du moroomam doxu bokk nu fu ñuy doxe. Te kee li tax muy am sauvetage ak li tax muy mucc mooy daa gëm Yàlla ba pare wóolu ko, te ñi mu àndal day wax ak ñoom ak dëgg. Président Sall mi jóge ci réew mi moo ëppoon Jomaay connaissance, moo ko ëpp alal, moo ko ëpp ñu ko bëgg, moo ëpp ñu ko gëm, te moom ab parteem, te ñi nga xam ñoo ci dugg ñëpp moo leen woo ñu ànd ak moom liggéey ci, te moo góorgóorlu itam ba dem pale. Kon kooku la gaynde gu mag gi yóbbu vocal mu Maroc, muy vocal ak ay ubbi seen YouTube ma sama ki nga xamante ni moo ko yaral boppam. Barke alxuraanu karim doyu nu nanu raa ci jàmm rek 2029 soritul gaynde ñu joxante mais gauche ba fon gisante baax na.
Ngeen maa ngi jégalu. Et tey ma am benn question boo xam ne damay laaj, dañuy wax ni Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jamaay. Jàpp nga ni instant yi confrontation la wala?
Non, Jomaay ak Sonko, Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Sonko mooy Sénégal, Jomaay mooy Jomaay. Sonko mooy Sénégal guddi yi ñu toll, Jomaay mooy Jomaay.
Fan nga jàppee ne léegi Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay, waaye fan nga jàppee ne ni seen relation yàqu na? Yow nga yaakaar si relation bi nga xam ne am na ko.
Non, relation bi ñu am mën na bañ a yàqu. Sonko nitu kese la, mais ci wàllu luy doxalal réew mi, ci wàllu politique, maanaam ñu am loo xamante ni bi maanaam comme par exemple seen relation ci tuddante nañ doom, Jomaay mu ndaw wow tur ay caaxaan du ko fa, Sonko mu ndaw ay caaxaan, soxna Xadi Ngom mu ndaw, loolu beneen chose la. Seenu diggante ñoom la, ci seenu ànd la, ci seen doxalin.